Laa ilaaha illallaah, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax, mbokk internet yi ñu bàyyi xel ci OS TV ak ci jël bi. Ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax, di am mbégte ñëwaat tey ci arène nationale. Wàllu lamb ba tey moo ñu fi indi ak Diourbel Production Zal. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di ko kontaanee. Tey moo ñu woowaat fii du ñu présenté deuxième journée bu mu war a tëgg fii ci arène nationale bi, war a dox diggante Zal Bambey bu écrit Bawol mbooloo ak ki nga xam si ni moo di Booy Yëmbal bu Yëmbal mbooloo. Mu nar a nekk combat bu neex. Moom ki nga xam si ni mooy Diourbel Production mooy tëgg tamit diggante Fils de Katy ak ki nga xam si ni mooy Sokh 2. Loolu mooy doon première journée am, mais deuxième journée am moo nekk nii, diggante Zal Bambey ak ki nga xam si ni mooy Booy Yëmbal. Dama daal di bàyyi ki nekk sama ndeyjoor mu daal di nuyoo, muy Zal Bambey. Zal, ñu ngi lay ziar.
Dañuy delloo ziar, Omar, di nuyu presse bi yëpp, di nuyu Bawol gi ñu jóge, waaw, di nuyu sama dëkku yaay muy waa Jandeer, waa 50, waa Kaayal, Mbul, Xinin, Sanc ba Kaacali jëm Tuule. Ah, di nuyu fi ma jógee, Colobane, Médina bi yëpp, di nuyu sama adversaire boo Yëmbal, di ko ñaanal jàmm, di ñaanal sama bopp jàmm ba bis ba.
Aca, noonu la demee. Damay daal di ñëw sama càmmoñ rek, jox doomu Yëmbal bi mu daal di nuyoo. Yëmbal, ñi ngi ziar.
Waaw, ginnaaw baatu onze billahi mina seytaan rajim, ginnaaw bi ñu santee Yàlla, di julli ci yonentam bu tedd bi, di sant suñu ñaari waajur bu wér, di santaat sama ñaari waajur bu wér, di yërëm sama waajur bu jigéen, di ko ñaanal Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ba mu fekkee sama njëriñ, di sant, di ñaanal sama sëriñ Seydi Aboubacar Sy, Yàlla na Yàlla yokki leeram te taas ci barkeem, di wax ne jërëjëfe Ndoye si, jërëjëfe Ndoye si, Ndoye si, Yàlla na fi yàgg te wér. Di nuyu ñi ñuy seetaan yëpp, di nuyu sama adversaire Zal Bambey, rawatina nag fi nga xam ne fa laa jóge muy Yëmbal, sama waa dëkk, waa Kobongoy, Joal, Fadiouth, xama Fimela, waa Fatick, ñëpp daal, waa Kees, waa Mbour. Waaw, ñoo ngi lay fay.
Waaye Boo Yëmbal, question bi may njëkk a tàmbaleeg yow rek, da nga jógee ci Mbaye Tine Senior, combat bi nga perte ko, ñëw dal ci Zal Bambey, ngeen bokk ci même résultat bi ngeen jógee. Pourquoi choix wu Zal Bambey?
Waaw, amul choix, parce que ay mbër lañ, dañoo dagg licence frappe. Ñun ay mbër lañ, nekk fi ñu fi pour Zal Bambey, nekk ñu fi pour keneen, dañoo am staff. Waaw, bu ñu promoteur woowee, suñu ménagère woo ñu, waxtaan ak sama staff, képp kuñ ne ma acca yaag yaag moom làmb la rek, man Boo Yëmbal pare na. Waaw, loolu rek moo ñu booleeg Zal Bambey.
Mais bi nga ko njëkkee gis nii, loo sentir?
Non, man xam naa ko, xam naa ne ndaanaan la. Xam nga nit ki moom, sa adversaire, nit doo ko jël rek di ko tuutal. Ndaanaan la, dafa am lu mu def ci làmb loo xam ne sa peut-être sax man defuma ko. Kon bëreeg moom fierté la, bëreeg moom yokkute la. Waaw, nekkul ne tey laa ko gis. Waaw, indi nañ mbër mu bëreeg moom, kon nekkul ne tey laa ko gis.
Ngeen indee mbër, nu ngeen def?
Waaw, moom moo amoon ndam ci kawam.
Ah, kon am na lu ngeen war a jël si.
Waaw, man Boo Yëmbal, li may wax rek, man sama carrière moo ma concerné, sama yoon moo ma concerné. Xëy na wax moo indi loolu rek ñu tudd ko. Man sama bopp laay bëreel ak samay supporters, waaw.
Mais état de physique am, noo ko gisee première jàkkaarloo?
Waaw, wax dëgg Yàlla, mosuma ko gis mu ñàkk état. Mbër la, dafa bokk ci mbër yi nga xam ne saa yoo ko gisee rek da nga xam ne kii jëfu mbër lay jëf, waaw.
Mais gis nga ne état bi mu yor actuellement nii mun na affronter Boo Yëmbal?
Waaw, état bi baax na de, baax na ci defetam de.
Déet waay.
Waaw, lu leer laa lay wax kay.
Ci defetam?
Ci defetam, incha Allah.
Est-ce que lim jógee bëgg na cee dellu?
Waaw, man tamit li ma jógee, est-ce que bëgg naa cee dellu?
Ah.
Maa ko gën a soxla ba yàqu.
Ñaar ñu soxla la de.
Man maa ko gën a soxla nag. Waaw, lu leer laa lay wax.
Yéen ñaar, il faut kenn génn, kenn dellu.
Incha Allahu rabi, moo fay dellu.
Ah.
Waaw.
Aci ñu dem dellu si. Zal, li Boo Yëmbal wax, loo ci xalaatagum?
Boo Yëmbal day nax boppam rek, di nax ay supporters. Bala ñuy wax dara, dañuy ñaanal suñu sëriñ, suñu jiili Abdou Fatah, suñu borom yàggal ko fi te wéral ko. Waaw, Boo Yëmbal ndaanaan la. Toog ñaari saison bëréewu ma, moo tax ma jël ko. Xam naa ne ndaanaan la, gaa am na ay tolof tolof, mais mbër la. Wallaahi, avant may bëreeg moom, da daan bëre, ma koy ñaanal ndam. Barke alxuraan. Mais nag dama bëgg mu xam ne combat bi, lu mu ko jaral benn, jaral na ma ko fukk, parce que dama am fu ma jógee te am fu ma war a dem. Waaw, billaahi.
Mais nee na sa état de physique baax na ci pour daanu.
Non, man commencé guma sax xasaaya. Xam nga kañ laay commencé jublu ci combat Boo Yëmbal? Bu Njaay Tin daanee booy bi le 19.
Giro Seras.
Giro Seras, ci laay doog a jublu ci Boo Yëmbal. Jublooguma ci moom sax, lu leer laa wax. Tey laa jóge.
État de physique bi ngay indi la.
Non, tey laa jóge Bawol, damaa góobi woon. Xam nga ku góobi dugub.
Waaw.
Takk ko. Boo Yëmbal, ni ma doon def dugub ji laa koy def. Dama koy dajale ba mu dajaloo, ma takk ko, sànni ko ay supporteram. Daf ko say takk ko, sànni ko ay supporteram.
Ah.
Lu leer laa la wax.
Loolu moom faaw.
Leen laa bëgg mu def ci xelam. Moo ay gaay mi wàndal. Bu tëddee mu koy nelaw di ko yeewaale, mooy day daanu.
Moo ñoom Caatu Baay Paate.
Moom ak Caatu Baay Paate, waa Yëmbal yëpp nan def seen xel ne Boo Yëmbal day daanu.
Ah.
Loolu laa bëgg mu bàyyi ko xel.
Loolu moom yaa ci toog.
Kii xamul sax lu ma reeree.
Déet waay.
Démb. Ah, bu taxawee fii naan Boy Yeumbeul day dellu, dama koy def ni ñuy def dugub. Boy Yeumbeul du dugub. Déedéet. Lu leer la, lu leer nee naa la, ma ne nee naa la, Nee naa la Omar Sall tiibale la micro yi.
ay jaag.
Nga jàkkaarloog benn booy bu dëkk Yëmbal, booy wax bàyyil xel ci li ngay wax.
Dëgg.
Man lu leer laa wax, waa Yëmbal dañ maa yaakaar. Te lu leer laa lay wax, maa ko gën a soxla ba yàqu. Bokkuñu.
Dañ cee egg ba yàqu.
Waaye déggoo la ma laax. Dama ko soxla, combat bi dama ko soxla.
Ndax bi gis nañ ko mobiliser, macha Allah, ñëw.
Barki alxuraan bii mooy raw. Incha allahu rabbi. Lu leer laa lay wax, man musuma ñëw laamu ñaa ana ay supporter am. Te musuma bëre tamit ñu ne ma cam. Li mu wax de, xam nga dafa wax benn wax, mu ne moom année blanche moo ko dugal ci Boy Yeumbeul. Waaye moo koy jox defet nag.
Déet waay.
Lu leer laa la wax. Li may wax waxantuwuma, li may wax sit yaa ngi nii dañ koy génnee. Sama gëm-gëm laa am. Kii bu arbitre sifflé laa la wax, la fay neex maa koy def incha allah.
Ndax lan, yaa gën a féete xale wala?
Lépp maa ko ëpp.
Yaa gën a féete xale.
Waaye yow.
Doole dàq bëre, ëpp supporter.
Daanu rek la fay am. Loolu moom mooy borom.
Moom nee na su Ndiaye Tine defaralee Giro Seras ba pare lay doog a jublu ci yow.
Waaw, moom nee na doogul jublu ci man. Man moom samay mbokk jugal nañ ko ba pare.
Ah.
Lu leer laa, man du ma fooyee làmb. Doomu séeréer laa.
Ñëwel foofu.
Maa gën a nekk doomu séeréer foofu. Moom benn dëkk laa muy Yëmbal, Yëmbal koñ la. Man maay borom ñaari tund yi, tund Bawol ak tund Jandeer. Waaw, loolu laa bëgg mu bàyyi ko xel. Maa gën a nekk séeréer foofu. Li ma la koy xamal mooy ñi ko xam-xam ma xam na ne maa ko dàq bëre 10 000 yoon. Te ñi ko daan ñëpp mën naa leen a jàngal bëre. Wallaahi ñi ko daan ñëpp maa ngi dàq bëre. Te buñ jëfle sama diggante ak Yàlla, Mor Kankang ci ñi ko jàngal bëre laa bokk. Billaahi buñ jëflantee ba pare dina xam ne man daanaan kulu fadili la.
Mais moom nee na neex moo koy def de.
lu ko neex Waaw, buñ ko déggoo micro yi ci kilim bi nii fu sedd fii nii mu wax. Mais Zal Bambey moom koo xam-xam ne baar bi suulee mësul añeer. Waaw, na dëggal boppam rek. Li wér te wóor mooy maa ko dàq bëre fuuf, te benn bu mu ko bëgg maa ko gën a bëgg fuuf. Waaw, làmb moo doy Làmb moo doy waar.
Mun na cee am de.
Man bi may dugg top, bi may dugal mbër top 5 du léegi.
Ay ñoom Kona champion nga de.
Ay Paco Jackson, Kona, Mamaya, ñoo ñëpp bi ma leen di daan mosuñu arrêté seen boobu mooy seen première défaite.
Mais saa yi tamit Ay jël yu leen daan.
Yëmbal dama koy yërëm. Yëmbal dama koy yërëm.
Doo ko yërëm?
Dama koy yërëm.
Da nga ko yërëm, lu tax?
Parce que dama xam ne damay duggaat ci saako bi, te bu daw dawloo jëli bi ma koy daan du génn top 5.
Déet waay.
Maa la wax lii. Ngay ñaan suñu borom mu jàppale promoteur bi, sponsor yi ñëw jàppale ko, parce que ndaw la. Waaw, mbër la woon nekk ci làmb ji, bàyyi di commerce, dugalaat loxoom ci làmb ji di tëgg ay combat. Kon nag gars yi ñu sponsor yi ñëw jàppale ko. Yëmbal bis bi loo ko bëgg maa la ko gën a bëgg 10 000 yoon. Parce que man fii ma nekk du sama cër, suñu borom mooy dogal. Mais ñi ma xam xam la dëgg, xam na ne fii ma nekk du sama place.
Ci làmb.
Ci làmb.
Looy tontu?
Waaw, xam nga mbër moom li may wax rek, mbër bu naan fii du place am rek, ça veut dire y a quelque chose. Kon nag ñàkk doon gi mu ñàkk doon place am moo tax man ma wan ne ko nag fii du sa place.
Kon da nga koo bëgg a gën a rétrogradé.
Lu leer laa la wax, moom ci sama place la ñëw. Dama koy génnee foofu na xool beneen place.
Ah.
Bilaay lu leer laa lay wax.
Mais nee na moo dàq bëre de.
Non, nangu naa aka mënoon bëre.
Aka mënoon.
Aka mënoon.
Lu dindi loolu?
Waaw, dinaa ko corriger bu ma ko jaawee ba pare naa la wax lu ko dindi. Daa mënoon. Daa naan la woon.
Mënoon nga wax de, man loolu ma si jaaxal.
Baax na.
Kon mënatul.
Ma déedéet. Ay yow.
État bee fi nekkatul wala lan moo fi nekkatul?
Ah, xaw ma de, est-ce que doo ko laaj loolu?
Zal saa ne mënatoo de, top 5 yi nga daan yóbbu gars yi.
Non, tey la waalo gën a waay.
Ah.
Déggoo li ma la Yëmbal jël bi ma ko nar a daan.
Ah.
Du jóg top 5. Waaw. Dama koy ñaanal sunu borom defal ko jàmm rek, defal ma jàmm, may ko wér, may ko kàttan ba bis ba Yàlla ànd ak man ma daan ko jël bu rëy. Loolu dong laa koy ñaanal.
Mais boo Yëmbal, bu ñu xoolee état wu Zal Bambey, état yi muy indi, est-ce que combat bi laaju nga yokk poids?
Waaw, man moom li may wax rek, man Boy Yeumbeul musuma am combat te du ma liggéey. Man am combat ñàkk combat damay liggéey. Man état jaaxaluma. Li may wax chaque jour rek, man du ma jël adversaire di basé wu ci adversaire bi ni mu toll tax man may def loo xam ne man arrangé wu ma. Nit ku nekk da ngay xool sa rythme bëre, li ngay bëree ngay entraîner noonu. En tout cas li am solo mooy man du ma jàppanteeg mbër mu may manipuler naan ma fii laa la bëgg a jëmale, fii laa lay jëmale. Man nag nee na commencé gul na entraîner, lu mu entraîner doyul. Man ci laa dëkk.
Yaa ngi ci.
24 heures sur 24 maa ngi ci. Lu leer laa la wax, te ay xale, ay xale, ay jànk laay àndal, ay jànk yu góor. Lu leer laa la wax, ay xale yoo xam ne dañ ne ndar.
Ay ñoom jaay doole.
Waaye yow déggoo lu ma la wax, ay xale yu ndaw laay àndal man, ay ñoom caas, xam nga, ay ndongo booy yu ndaw laay àndal. Lu leer laa la wax, bëre xale laay bëre.
Mais yéen ñaar dañ leen xamee bëre, ay ndaanaanu bërekat ngeen, mais combat bi mën nañ ci seen du xeex.
Non, xeex mënu ci ñàkk.
Ah.
Waaye moom du xeex parce que day yooru.
Day yoor.
Yëmbal waaw, mais bu jëlee tànk bi xanaa naa ma football ko de.
Looy wax ni?
Moom day songu, day yooru.
Ah, wuyul foofu.
Mais de ku teg fiiram di rëbb picc bi dee kàmb nga may gasal tee ngaa suul kàmb gi. Lu leer laa la fay xew maa koy def, damay yóoru ak du ma yooru. En tout cas la may may ndam, incha allahu rabbi, bu arbitre taxawee sifflé ma def ko. Damay yóoru ak du ma yooru, damay dóor ak du ma dóor. Lu leer laa la wax, waxaloo ak kamontaan booy yëmbal ngay waxal.
Ah, da ngay teg xel quoi.
Waaw, day jéem a caañ ma moom, nee naa mën naa gàddu saa ñëw fii di ma teg xel. Waaye yow noonu.
Waaye tamit nante plein la de.
Nante la, man damaa gàddu saak moom. Ndax tey laa jógee Bawol, tey tey tey. Waaw, 8 heures mu ma fekk ci yoon bi may ñëw. Kamantaaw la, Bambey laa dëkk. Voilà, juddoo yaroo Sandaga, màgge fa. Bu ndee ay kamantaaw nit xaw na noo doon nante tuuti. Parce que bala avant ngay am 18 ans nga ñëw Ndakaaru, yaroo Sandaga ba màgg, ku xam Sandaga bu njëkk xam na ngaa ko du fa yaroo.
Mais kon est-ce que lamb ji du lambi teg xel?
Non, boo yebal day te xel, day song moom, xam naa ko bu baax. Boo ma nee jéy ku day daf may song. Mais bu ma songee di nga gis lu garaaw. Man maa koy ñaan Yàlla mun ànd ak xelam ne cooj ba bis ba rek. Bu songu see di nga gis lu garaaw. Day song, du xeex. Lu leer laa lay wax.
Amar Saliou, ci site lañ nekk di wax. Bu ko neexee nañ téye 5 minutes yoo xam ne dañuy joxante lekkukaay. Ci moom lay dépendre. Xale laa, yëguma ku. Lu leer laa la wax, damaa bëre ay mbër yoo xam ne ñoo ko dàq xeex fuuf te dama leen manipuler daan leen. Kon nag man nekkul damay gasal kàmb boo xam ne dafay wax li ma bëgg a def. Non, loolu moom dina ko ump incha allah. Damaa sangu rek waaye nelawuma.
Ah, affaire dafa mel ni secret la de, du la ko wax de.
Lii ma la wax de Omar. Bu arbitre suulee, bu ma doxee ci kawam, bu songuwut ma bàyyi day soogu si. Mais bu Dinaa taxaw tem, bu bëggee sax ma jox ko tànk avant arbitre di suufle, c'est comme song la bëgg.
bàyyi yoonam daal.
Omar kii maa ko tax a bëre fuuf.
Songu tamit tëdd nga de.
Non, am na ñum songu ñu génn ci.
Ah.
Waaw, Sall Bambey ngay waxal de.
Kon yow daa mel ni liir nga saa ci raat nga ko de.
Non, xam naa ko bu baax. Kii déggoo li ma la wax, ndaanaan la. Wax sa mbaax waaye du wàññi sa mbaax dara. Ndaanaan la. Xëy na am na ay jafe-jafe. Maa ngi koy ñaanal sunu borom bu ma ko daanee ba pare mu doon mujjanteelu defetam. Muy daan rek di daan rek parce que borom baax la. Mais dama koy daan de. Ci kàttanu Yàlla dama koy daan.
Boo yëmbal loolu xale yi naan fattal ma foofu, daa mel saa yi fatt na songu wéree gis na ko de.
Kii déggoo la wala bët la koy fatt du ko gis. Kii incha allahu rabbi bu ma xëppoo soow jaayu.
Waaw.
Taxaw ci biir géew bi laa la wax.
Waaw.
Dina tal leneen lu dul fatti song.
Ah.
Lu leer laa la wax. Nee naa la lii dafa neex de. Xam nga Caméra yu rafet yii nii tiim la.
Taxaw di wax nii rek.
Nga jox ñu micro yi.
Waaw.
Di ñu laaj ay laaj yu neex.
Ah.
Waaye foo jaa ñu tontu la ay tontu yu neex, looloo ko dal.
Mais ñu ngi xaar bés ba ngeen jëfee loolu tamit.
Waaw, incha allahu rabbi, parce que li may wax rek man wax na ko léegi. Bu doonuloon ndaanaan buñ ma ko waxee du ma ko jël, ndaanaan la. Te pour nga doon ndaanaan faaw nga daan ndaanaan. Dama ko nangul ab ndaanaanam. Parce que turam nekkul di tëdd nelaw moo ko ko may. Zal Bambey koo ko wax xam na ko. Lu leer laa la wax, jóge naa ci combat bi ma jëlee combat bi dañ ne ma yow sa combat bi nga ñàkk nii sax bii moo gën a metti bi nga jël.
Dëgg dëgg ñu la wax naxuñu la.
Kon Voilà, kon man xam naa combat bi ma jël. Bu yaakaaree ne xamul ki ma jël mu ngi nax boppam. Xam naa ki ma jël, peese naa ko ba xam poids am. Lu leer laa la moo tax ma ne la fay neex incha allahu rabbi maa koy def. Di ñaan rek Yàlla yóbbu ñu ci jàmm ak salaam, parce que wax dafa am lu ko dàq muy jëf ci kàttanu borom bi. Man li may wax rek bëgguma sax di wax wax ju bëri parce que jëf dafa dàq wax. Kon dañuy woo képp koo xam ne rek ñun dañuy jàppale, te suñ nee ku ñuy jàppale ñun dañuy tudd koo xam ne tey bu ñu jugee rek day jug. Li ñu gën li mbër gën a soxla moo ñu koy defal mooy ay bologu ticket, muy Modou Mbène Diop, doomu Daam Diop. Kooku dama koy fu ma toog dama koy wax, sama bët bu xonkul ginnaaw Yàlla moom la. Xam nga di sant tamit suñu ministre, parce que ñun ministre lañ ko jàppee ba tey, parce que dafa def lu kenn deful yëmbal muy ot. Dañoo am combat mu soutenir ñu, taxawuñu, jàppale ñu. Kooku tamit dañ koy woo ci combat bii nii. Xam nga di ci profité nag di woo nag ñoo xam ne samay mafia yoo xam ne su ma jugee dañuy jug. Su ma nee samay mafia damay jël lépp teg ko ci loxo jaay preg yi. Ñooñu nee naa leen su ma bët xonk rek ñoom la, waa jaay preg bi, xam nga waa Boursois, waa Def Buzz, waa bool bi, xam nga ak samay jigéen yoo xam ne saa yu ma jugee dañuy jug, duñ ma seetaan benn yoon. Diggante yëmbal, buun, benn baraak, xam nga Malika, Kër Massar, Quartier Basse, quartier Ndiago, xam nga Mbawarga, di woo ñëpp, rawatina nag sama waa dëkk, waa Koba Ngoy, Samba Dia, Fadial, Wéri Ngara, Bagana, xam nga Joal, sama dëkk Joal, sama yaay fa la nekk. Maa ngi leen di nuyu waa Karikaas ñëpp, waa Joal, xam nga waa Mbour, waa Kees, maa ngi di woo ñëpp, rawatina nag sama deuxième dëkk muy Gambie. Waa Gambie, sama grand bi nekk foofu, grand Mansour, xam nga depuis bi ma ko waxee combat ba léegi nii moom may woo, waaye du yàgg dara, incha Allah dinañ ma gis. Waa Gambie, sama gars yi nekk foofu yëpp, gaale ba yëpp, maa ngi sant ñëpp waa Gambie, bàyyiwuma kenn. Ak nag suñu waa écurie, waa Yëmbal mbooloo, rawatina boo yi nga xam ne chaque fajar ñooy ànd di entraîner, ku ci mel ne ñoom Thias, Ndongo, Elimane, xam nga ñoom Massaer, boo yooyu wallahi lazim, ay caatu baay paate, ay rëm, gars yooyu dañuy sonn ci man, xam nga Baye Ndiaga, wallahi chaque jour bu ma amee combat dañ ciy daj seen doole, seen lépp, ay ñoom Massaer, gars yëpp maa ngi leen di woo, di woo waa Yëmbal gi yëpp, rawatina nag Baabu, sama papa Baabu, xam nga combat bi combat am la, ay ñoom Cheikh Boxoñ, ñoom Matar Si, xam nga Ndoy, Abou Diallo, ak sama waa diaspora bi ñi nga xam ne ñoo nekk ba Europe. Su ma soxlawul dara ñoom la, ku ci mel ne Sora, Maam Cheikh depuis Italie, xam nga Baye Daam Laay moom ñëw na, Baye sama mag Saliou Gueye, ñëpp rek maa ngi leen di woo ci combat bi di wax. Waaw, kii mooy sama lépp, nee naa la kii mooy le jeune politicien de Yëmbal, Matar. Maa ngi koy ñaanal Yàlla ak gars yi nga xam ne dañuy dugg ci àll bi ngir man. Paul sama mag, Modou Faye sama mag, xam nga Caat sama trak, ay ñoom Tala, waa Wéri Ngara, du ma fàtte waa Simal tamit sama dëkk. Di nuyu ñëpp, waaw, rawatina il yëpp maa ngi leen di sant. Maa ngi nuyu ñëpp di ko ñaanal tamit jàmm sama adversaire. Xam nga lépp luñ fi wax rek di wax ne waxuñu fi loo xam ne dañuy wax pour noonu lañ mel, déedéet. Combat bi kenn mënu ko jaay ku dul ñun, ñun ñaar, kon dafa war a neex, fu ñu toogee dafa war a neex. Waaw, te dama koy ñaanal wër parce que damay wax ne moom mooy sama trésor, man maay trésor am, kon dama koy ñaanal wér, ñu mën a bëre bëre bi, ma daan ko daan bi, ñu ñibbi ñibbi.
Noonu la demee ne kooku mooy Boy Yëmbal, ndaanaanu Yëmbal bàyyi noonu. Dañuy bàyyi Zal Bambey tamit mu wootee daal di sant gërëm.
Waaw, bala ñuy wax dara dañuy woo waa Bawol. Bu nee Bawol ne Zal Bambey, mooy ñuy woo waa Bambey ñëpp. Di woo waa Njaajaan, Sinjaan, Bambey Séréer, Bambey Taax, Ngoy Aliou Sylla, Seew Gaat, Batal, dëkkab kaw, ñuy woo ñëpp. Di woo waa Ndereb, waa Réfan, di woo sama beneen dëkk, xam nga man maay borom ñaari dëkk yi. Waa tundu Jandeer, 50, Kër Mousse, Kër Sega, Kër Mbir, Kër Yaaxam, bàyyiwuñu kenn ba Bayax. Di woo tundu séeréer bi nag, sama dëkku yaay, Kaayal, Mbul, Xinin, ñetti seng, Tuuli, Kaacilig, waa Pout, bàyyiwuñu kenn. Di woo waa Midina, Kolobaan, di woo pàkku Bawol Bawol yi fii, muy pàkku bi nekk cinéma Thiaroye. Ñuy woo ñëpp ñuy jàppale. Di woo su sama DG, sama Malick Gakou, ki nga xamante bi day sonn ci man, muy Saliou Dieye Baxaw ak magam Abdou Dieye. Di woo waa pàkk bi yëpp, ñoom Ndiaye Lambaye, sama boy, ñoom Ahmed, bàyyiwuñu kenn. Ñaanal sunu waa écurie ñi fa am ay combat yëpp, ndax dañoo nekk ci ay combat. Mbër bu mag bi am na combat, Ndiaye Tine mu ngi waaj le 19, di ko ñaanal ndam. Tafa Leer, xam nga, ak Thiely 2, saa nii ci combat yooyu lañ nekk. Ñu ngi ñaan képp ku am combat Bawol, suñu borom defal la ndam. Di wax mbay gu gi waajtaay bi metti yoon na, mais lii la Yàlla dogal, waajaatal nekk ci suñu borom baax na, Yàlla baax na, ndam rek ngay am. Di wax ne Ndiaye Tine sama rakk ji, Yàlla na ko suñu borom defal ndam lu sedd guy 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 ci kaw Giro Seras. Waaw, di ñëw ni nuyu sama boy bi ma àndal, Aliou Tine, waa écurie Cheikh Baba, sama boy yi nekk foofu, di leen ñaanal ndam. Njaaxum sama doomu ndey, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Képp kuy Bawol Bawol nekk ci waajtaayu combat, ñu ngi lay ñaanal suñu borom defal la ndam. Di wax gars yi dañ ñëw jàpp ci combat bi, parce que boo Yëmbal sama nawle la, te bëgguma bis ba mu ëppale ma fa ak mbooloo, te bu soobee Yàlla dinaa duy stade bi nu mu mës ta mel ci kàttanu Yàlla. Moom day mobiliser, mais bu soobee Yàlla dinaa mobiliser loo xamante ne bi mobiliser stade bi dina rafet. Comme ni mu ko waxee sànq rek, sama trésor la. Amaana bu jëlee ko sama avance wala ma jël avance am, mën na maa ñàkk a bëre, moom mën na ñàkk a bëre. Ñun du ñu ay noon, parce que mbër ak mbëru moroomam ay nawle lan. Te nit ki nag ki la nawloo du sa noon. Ay quelques minutes moo nu boole, bar bi jógee suñu diggante fii. Bar bi ne ma pare na, ne ko Boy Yeumbeul pare nga, mu ne waaw, mu soufflé. Buñ bëree ba pare, bu jeexee jeex na. Parce que Yëmbal gi mu dëkk dama fa am mafia, am fa sama ay gaay. Waaw, boo demee nga nuyul ma caatu baay paate, sama copain. Fan yii ñu ngi defante bu baax, sama copain la. Waaw, sama waay la, maa ngi koy ñaanal jàmm.
Bu baax a baax. Waa Joal googu muy wax, maa leen di nuyu, di leen ziar. Waa Mbour, xam nga sama doomu ndey góor gi Senghor, combat bi sa combat la. Waaw, parce que booy bi booy bu bëri bagage la, jàpp leen ci bu baax. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp nag, ba ku ma fàtte rek nga xam ne dama juum, mais maa ngi nuyu ñëpp, képp ku ciy jàpp rek maa lay nuyu. Sama mafia bi maa ngi leen di bëggee, waa Gulaare, di leen wax ne bis bi seen bis la. Waaw, bu kenn bàyyi dara, ñu waaj yëngal leen ci. Ñaan journaliste yi Yàlla defal leen jàmm, di ñaanal promoteur bi réussir total. Promoteur bi maa ngi koy ñaanal réussir total, parce que sunu nawle la te du bu nangu mu gën ñu gore. Waaw, di ñaanal sama adversaire jàmm, di ñaanal sama bopp jàmm, di ñaanal axlu làmb bi yëpp jàmm ba bis ba, di ñaan suñu borom defal ma ndam, di ñaan sama sëriñ, sama xarit Baye Jili Fata, Yàlla yàggal ko fi te wéral ko. Wasalaam.
Ayca, noonu la demee mbokk yi. Ah, ñuy jaajëfalaat Idi, jaajëfalaat suñu caméraman bu ñaawul bi matu ñoom Fat Faye, gaa yëpp. Li première go bi la rek, après desaan na yeneen rendez-vous, incha Allah ñu ñëw waxtaanee ko. Boo yëmbal Zal Bambey, aha, ñu joxante loxo. Ayca, ñu tegante loxo gaa yi.